Après man comprendre lu ma gis nga Rimous, am na loo xamante ne lu bëri dama koy bëgg a expliquer sax, du ma ko mën a expliquer ak xale bu jigéen bi. Parce que affaire bu garaaw laa lay wax nii, parce que li ñuy wax nii du prank de, dara nekk ci prank, parce que man yàgg naa la ko jooytu. Waxal dëgg rek, yow sa digganteeg Yàlla yéen da xam yàgguma la kaa jooytu Rimous. Comprendre nga? Léegi man loolu mooy sama problème.
Man bi ma la contacté wee pour histoire Panama bi.
Waaw.
Man yow ak Alex Thiam bi ñu nekkee ci appel.
Waaw.
Waxoon nga que Alex nangu na sa gel. Mais xaw ma woon gel bii nii la.
Gel bii la woon moo tax mu génn. Léegi Alex Thiam, Alex Thiam, ma wax la dëgg, ça veut dire que Alex Thiam na wax dëgg. Su leen ko yëgaloon si live moom dina wax dëgg. Alex Thiam dafa ne léegi dafa ko bëgg a takk, te man sama gel la woon. Léegi lu tax Alex Thiam bëgg ko takk? Léegi Alex Thiam nee na su xale bu jigéen bi wasinee da koy takk. Loolu yow déggoo Alex Thiam di ko wax?
Non, Tooro, Tooro.
Waaw.
Man ak yow ak Alex nekk nañ ci appel léegi nii. Matul 30 minutes.
Waaw.
Alex li mu wax leer na. Alex nee na moom xale bu jigéen bi waxante nañ waxu takk. Mais sauf que takk du force, daf ko ne boo wasinee mënuma la takk nii, da nga ëmb.
Waaw.
Boo wasinee man ak yow après dinañ ko waxtaanee xool. Bu su mënul nekk, parce que takk tamit du force.
Waaw, moom léegi Waaw, moom léegi su xale bu jigéen bi juree man mën naa ko takk. Man xale bu jigéen.
Tooro.
Waaw, demal, waaw, demal, waaw.
Bul dugg ci kaawu Alex Thiam. Yow focusal ci sa kaa. Yow a xale bu jigéen bi li ngeen xamante wee, li nga ko defal, ni mu la trahiré, fan la xamante Alex. Mais bul wax exactement Alex da koy takk wala du ko takk, wala Alex bu ko takkul yow da koy takk. Yow Xale bu jigéen bi de.
Mais man dama kaa bëgg ba léegi. Dama kaa bëgg ba léegi.
Ñu seetaan nga takk ko de.
Ah.
Yow eggalil foofu noonu.
Non,
ma ne duñu seetaan nga takk xale bu jigéen bi de.
Ah déedéet, da ngeen di bàyyi ma takk xale bu jigéen bi. Daa ah Rimous, déedéet, man sama xol mënu leen ko
di. Daa bëgg Alex takk ko.
Mais man Mais man ni damaa bëgg xale bi Rimous.
xale bi daa bëgg Alex takk ko.
Man ni damaa bëgg Mais kii moom moo yëngal sama xol bi, man mënu ma si dara.
Mais xale yi bëri nañ fi Tooro. Mais keneen mën na la yëngalal sa xol, loolu du problème.
Waaw, mais keneen pour mu yëngal sama xol du yomb. Waaw, non, man xale yi suñu bindoo tamit, man kii moom moo yëngal sama xol, man gisuma keneen ku mën a yëngal sama xol ni moom.
Mais Tooro, man comprendre ma, yow xale bu jigéen bi mësoo leen sekk dara, kon xale bu jigéen bi ban côté la mën a yëngalee sa dëxit?
Ah, xale bu jigéen bi doon nañ def appel vidéo guddeeg bëccëg nag. Ah, gisuma ko de, mais doon nañ def ay vidéo guddeeg bëccëg de, bu leen fàtte lool tamit de. Loolu tamit dem na ba mbëggeel dugg, 3 ans tamit mbëggeel day dugg. Même su ma trahiré sax, man européen laa, xam nga man yàgg naa ko wax, man Europe laa juddoo, fii laa juddoo, peut-être Sénégal def naa fa quelque temps, mais fii laa juddoo. Yéen li leen di metti, man metti wu ma. Man su yeboo ñu tëddee ko, man loolu sama yoon nekku ci. Man sama mbëggeel laa calculer, calculer wu ma leneen. Comprendre nga? Man sama mbëggeel laa calculer, man mun naa ko baal, loolu yëpp mun naa ko baal, amul problème. Man baal naa ko, baal naa ko, génn na sama xol, amul benn problème, baal naa ko, c'est pas grave. Mais daal li ma mënti wax dëggantaan njaay mooy ni que xale bi dama kaa bëgg Rimous, dama kaa bëgg, dama kaa bëgg tey, dama kaa bëgg suba.
Yegg guñu fi ngay bëggantee, nànk rek Tooro, nànk.
Waaw, non, mais yegg nañ fa.
Sa xol, man damaa
Non, sama xol bi kenn mënu koo raxas, sama xol bi dafa damaa lab, damaa lab si géeju mbëggeel.
Toogal, toogal nga naan ndox, toogal nga naan.
Waaw, mais sama xol bi dafa lab si géeju mbëggeel. Man soo xam nga soo leen bëggee ma déglu leen, xam nga loo leen may wax, da ngeen may wax noo leen may jàppale pour ma récupérer xale bi.
Waa, dinañ la jàppale, mais toogal nga expliquer d'abord pour ñi comprendre ak ñi xamul lan moo xew.
Waaw.
Parce que man mi comprendre ma woon. Au début prank laa ko tegoon, dama jàppoon ne da ngeen di foo yow Alex ak xale bu jigéen bi, surtout bi ma ñëwee fekk xale bu jigéen bi mel ni xaw ma morso la, xaw ma li muy wax leer.
Xale bi nee naa la Rimous jaral na ma lu ne instant bii nii, lu ne xale bu jigéen bi jaral na ma ko. Képp koo xamante ne daf may tàkkalikay xale bi, ku ne damay naa bàyyi xale bi, ma bàyyi la moo gën a yomb ma bàyyi xale bi. Waaw, mun naa bàyyi ñëpp, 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 ma bàyyi leen, tëj sama compte TikTok yëpp, ñëw jàpp sama njaamu topp xale bi.
Mais léegi instant yi xam na lan mooy problème bi Tooro?
Waaw.
Parce que xale bu jigéen bi bu dee moom daa ëmb doomu Alex Thiam ba teg ay charte ne moom dafa bëgg Alex takk ko, est-ce que xale bi bëgg na la? Est-ce que xale bi bëgg na sa yax yow?
Xale bi bëgg na ma, xale bi xelam dafa dem instant bii rek, da ngeen ko war a mocc, yéen a ma si war a jàpp.
Moo koy takk.
Xale bi nee na Alex moo koy takk. Yow nga ne par force yow yaay takk xale bi.
Parce que man dama kaa bëgg te Alex bëggu ko. Yow yaa gën a xam ne Alex bëggu ko. Yow soo waxee
Mais est-ce que xale bi bëgg na la yow? Est-ce que xale bi bëgg na la yow? Man loolu
Mais même su ma bëggul, mbëggeel après lay ñëw si temps bi. Mbëggeel après la rek. Yow it Rimous, xamal ni mbëggeel après la. Mbëggeel du léegi léegi lay ñëw, mbëggeel après lay ñëw. Mbëggeel da ngeen di dem ba si yàgg ngeen mbëggeel bi ñëw, xam nga, xol yi commencé sedd, xol yi commencé neex, yaa ma gën a xam. Mais pas mbëggeel ngeen xamante tey tey suba ngeen bëggante. Non, mbëggeel demeewul noonu. Mbëggeel tool bu ñuy bay la. Su ñëwee ma won ko loo xamante ni musu koo gis, xale bu jigéen bi dina ma bëgg. Yéen kay, yéen xam nga la ngeen war a def mooy woo xale bu jigéen bi mu toog, ngeen toog, ngeen wax ko dëgg, ngeen wax ko mbëggeel bi ma yor si moom ak cofeel bi.
Toora, Toora.
Waaw.
Xale bu jigéen bi yow la njëkk xam avant Alex Thiam.
Waaw.
Xale bu jigéen bi amul loo ko defarul d'après li ma dégg sànq.
Waaw.
Defaral nga ko lu nekk.
Waaw.
Loolu feesul ay bëtam.
Waaw.
Dala fe nekk ñukk dem xooli sa beneen moromu góor boo xam ne joxu ko un franc, joxu ko dara.
Waaw.
Mu sekk ak moom li muy sekk ak moom ba jëlee si ëmb. Est-ce que kooku bëgg na la? Loolu mooy question bi. Yow mën nga ko bëgg.
Duñ la bëggee noonu, bëggeel après lay ñëw. Xam nga lii erreur la rek, dafa def benn erreur rek, benn erreur rek la def.
Tooro.
Erreur la def.
Waxtaan ak yow du neex. Waxtaan ak yow du neex.
Waaw, erreur.
Erreur la, ñëpp xam nañ ne erreur la.
Waaw.
Mais est-ce que xale bi pare na pour nekk ak yow? Parce que xale bi tamit bu parewul pour nekk ak yow, yow da nga nar a rey sa bopp rek. Sonal sa bopp, sa xol
Mais yéen soo leen ma jàppalee, soo leen ma jàppalee, loolu mën na nekk.
Non.
Du loolu moo tax ma ñëw si live bi. Loolu moo tax ma ñëw si live bi pour ngeen jàppale.
Non, defal naa Tooro.
Waaw.
Ñun mën naa ne sax mënuñu la jàppale. Xam nga lu tax mënuñu la jàppale? Parce que mbëggeel kenn du ko forcer. Mënuñu teg xale bu jigéen bi mu toog fii ñu koy naan par la force boo wasinee da ngay dem sëy ak Tooro. Loolu mënul nekk. Moom mooy tànn nag bëgg na nekk ak yow wala bëggul nekk ak yow.
Waaw, mais léegi moom su ñëwee fii ngeen ne ko comme moom Alex Thiam bugg koo takk, man ma bugg ko takk, ma jël doom ji def ko sama doom.
Alex waxul bugg ko takk de. Il faut ñu déglu tamit version Alex.
Alex nobu ko, Alex nobul kenn. Alex bugg ko.
Mais Alex moo la wax ak gémminam que moom nobul xale bu jigéen bi.
Ah, Alex bu nobul xale bu jigéen bi, Alex su noboon xale bu jigéen bi fekk def na farata comme ni ma bëggoon defee farata. Ni man def na farata bu yàgg xale bu jigéen bi. Alex moom moo bëggul def farata, man bëgg naa def farata, man pare naa. Xam nga yéen it da ngeen di xool nit ki, nit koo xamante ne moom affaire diine lay dox, doxul si caaxaan. Xam man wóoruma xale bu jigéen bi pour nekk ak moom, pour def ak moom leneen. Yow it Rimous, yow it ñu seetaat li ñuy wax bu baax. Yéen a gën a xam ne xale bu jigéen bi man damaa bëgg a nekk ak moom parce que dama kaa bëgg. Léegi yéen a si war a jàpp ngeen ne kii Tooro mii daf laa bëgg, bàyyil Alex Thiam mii nga xamante ne da lay foowee, mu bàyyi Alex Thiam. Parce que man bëgguma saaga, parce que parfois damay contrôler, mais xam ngeen fi mu nekk nii damaa mer, je te le jure que damaa mer. Damay wax nii rek di xaw a kii nii rek, mais sama xol bi dafa tàng parce que xale bu jigéen bi dama kaa bëgg. Mais lu si nekk xale bu jigéen boo xamante ne dañ ko ëmbal, après ma takk ko, loolu dara daf see ne. Rimous, waxal dëgg yow it, dara daf see ne. Lu si ne ma jël doom bi defaat ko sama doom, c'est tout. Loolu dara nekku si, mel ni man maa jur xale bi. Su ko yaayam waxul, su ko papaam waxul, man du ma ko wax. Xale bu jigéen bi du ko mës a wax. Su ma jëlee samay kayitu français def si turam, mu nekk français ni man, ñun ñëpp ñu nekk français, mu jël sama tur ak sama sant, jeex na. Waaw, ma tuddee ko, waaw, sama sëriñ, jeex na, waaw.
Dëgg la.
Non, dëgg laa lay wax, waaw.
Léegi Woowal xale bu jigéen bi parce que il faut ñu déglu version wam, xool moom lan
Leer na, waaw. Mais da ngeen may jàppale nag, da ngeen may jàppale.
Dinañ la jàppale, mais na ñëw.
Waaw. De Non, soo leen bëggee yàq diggante bi, soo leen bëggee yàq diggante bi, damay xeex ak yéen.
Woo ko mu ñëw.
Dama leen di wax lu leer de. Man xale bu jigéen bi foowe wu ma ko, kafewu ma ko. Waaw, xale bu jigéen bi foowe wu Waaw, parce que xale bu jigéen bi moom kafewu ma ko, nañ waxante dëgg rek, kafewu ma ko parce que lu ñu mënti def, lu ñu mënti wax, ay prank ak yu kenn xamul, yooyu yëpp man yooyu yëpp foowewu ma ko.
Xeex du am.
Su yeboo ku nekk wax lu la neex, mais daal sama xol bi dama ko dénk xale bu jigéen bi. Xam nga, ma wax la benn affaire, Rimous, ak 1800 personnes yu fi ne, ñu bàyyi si xel bu baax li may wax nii. Bëgg bañ musoo bëgg.
Waxuma loolu de, Rimous, mais yow Tooro Tooro, doo bàyyi xale jigéen ñi ngay dénk sa xol bi yow tamit.
Gars yi ñu ngi naan ay prank yéen.
Non,
luy sa problème nga jël sa xol bi di ko dénk xale jigéen ñi nga xam ne dara safu leen.
Ah, mais man dama kaa man nag loolu laa.
Ndax sa xol bi ngay jël di ko dénk xale jigéen ñi laa bëgg a xam luy ndayam.
Non, ah, damaa xam.
Ah, yow Tooro, Te yàquñu la.
expliqué ma. Ah déedéet, yàquñu ma de, mbëggeel la.
Bàyyi ma bàyyi la ak Rimouche, bàyyi ma bàyyi la ak Rimouche.
Waaw, demal.
Sama micro, ok.
Waaw, demal Rimous.
Rimouche, acca.
Siifar léegi nga ne la Rimous.
Man dama ne.
Waaw.
Nga woowal ñu xale bu jigéen bi mu ñëw. Gars yi sax ci suuf ñu ngi naan lii prank la, lii prank la, parce que affaire yi comme ay faux, maanaam comme si mënul nekk dëgg.
Parce que xamuñu luy mbëggeel, parce que ñoom xamuñu luy mbëggeel. Xam nga, pour nga xam luy mbëggeel, xam nga sénégalais la plupart ñi gën a bëri Sénégal xamuñu luy mbëggeel. Gis nga, mbëggeel dafa nekk loo xamante ne lu sincère la, lu dëggu la. Gis nga, boo xasee ba bëgg, dootoo bañati. Gis nga, soo xasee ba bëgg ba pare, xëy benn journée bañ naa, fekk musoo bëgg. Mbëggeel kenn du après nag mun nga bàyyi nit ki parce que nit ki def na la lu metti, mais toujours day nekk sa xol ak sa xel. Xale bu jigéen bi dafa nekk sama biir xol ak sama biir xel, jaxase ko, ma réer si géeju mbëggeel ba pare di ko saa yu ma tëddee guddi di ko janneer. Ça veut dire damay tëdd guddi di làmbatu matelas bi, mel ni sama wet la nekk te musuma fanaanoo ak moom. Loolu moo ma dal instant bii. Damaa bëgg su dee nit mun na ma sax faj, ñu faj ma wala affaire yu mel noonu, mais xale bu jigéen bi daal, ku ma takkale koog moom ma rey la. Ma ci donc man loolu foofu ma si kafu ma si. Nee naa leen nag léegi léegi lenn rek moo mën a am: ñu woo xale bu jigéen bi mu ñëw, ngeen jàppale ma si. Xale bu jigéen bi ne ma ne ok, léegi dinaa leen jàppale, di ngeen ne di ngeen ma jàppale. Xale bu jigéen bi après def li muy def. Léegi xaaral ma woo xale bu jigéen bi parce que après dama war a delluwaat liggéey nii. Xam nga, dama ñëw si benn parking rek, bañ a wax liggéey ba comme ça nit ñi bañ a xam. Bon, xam nga li may wax, comme que man fi may liggéeyee, xam nga ne secret défense moo fa nekk. Donc am na leen loo xamante ne mënoo ko wax si fi ngay liggéeyee, comprendre nga? Donc loolu mooy wax ji, d'accord. Léegi Rimous, léegi bàyyi leen ma woo xale bu jigéen bi, ah.
Waaw, d'accord, dama jëli xale bu jigéen bi, ñu ngi
Waaw, léegi ma dem jëli xale bu jigéen bi. Léegi su ma jëli jee xale bu jigéen bi, léegi après moom mu ñëw wax, ngeen jàppale ma de. Maa ngi si suuf di leen déglu nag. Xam leen ne maa ngi leen di déglu de. Sénégalais yëpp a ngi leen di déglu. Waaw, mais après il faut ma demaat tuuti.
Na neex Tooro mi jënd oto bu bees, bëgguñu ko wan. Toog fii wër oto ba mu neex ko, ba mu leen ko ni gis nañ oto bi, mu dugg ci biir. Tooro mi ni wax dara safu ko ci. Ma naan xaama nem jëlee xale bu jigéen mi. Yéen gis nga ba yéen bàyyi leen ñii. Lii balaa maa gëm ni sérieux na. Alex daa yéeg fii mais lii sérieux wul waaye Tooro mi oto bu bees sa jënd, bëgg ñoo woon oto bi, gis nañ oto bi dafa war bëgg ñoo woon ni ñu changé na oto, d'accord, gis nañ oto bi rafet na, macha Allah.
Non, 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 affaire yi comme film de, mais man de gis na daa bi may gérer histoire u Panama bi, ci la ma wax que Alex nangu na gelam. Wax na ma ko de temps Panama, mais xaw ma woon ban xale bu jigéen la. Ma dama jàppoon na sax si Panama bi la ñu xamante moom xale bu jigéen bi. Naka tey kon du si Panama bi. Xale bu jigéen bi nag moo cherché Alex. Dañu waxante dëgg, xale bu jigéen bi moo dégg turu Alex ak waxu Alex rek, mu dem lijjanti koy Alex, fréquenté ko, bëgganteex moom. Léegi xale bu jigéen bi moo war a ñëw expliquer ñu wala Alex ñëw. Alex nee na mi ngi jaare ñëw. Alex bu ñëwul, xale bu jigéen bi na ñëw expliquer ñu lu ñu mën a comprendre, parce que affaire yi bu nekkoon ay fo, xale bu jigéen bi du taal live am di expliquer. Xale bu jigéen bi bañ ku ko xàmmee moo tax muy lok ay morceau di def ay affaire. Affaire yi nag xaw na nuruux comme cinéma, comme fo, mais dëgg la, parce que Tooro mos na ma expliquer que Alex sàcc na gelam.
Non, lii moom dëgg la moom. Kooku man moom, ah, xaw ma lu tax de, mais gëm naa ko de, sang bi gëm naa ko de, franchement. Parce que Tooro de xam naa dafa nekk nit boo xam ne dafa mënul wax, dafa bari kaf daal ni moo tax mënoo ko gëm, mais man gëm naa ne li muy wax dëgg la ci boppam. Aussi tubaab la daal, xam nga ñoom amuñu problème nga jël seen gel après ñun ñu jëlaat ko takk ko yooyu, ñoom amuñu problème boobu sénégalais yi am. Xam nga fii la juddoo, fii la yaroo, donc ñoom amuñu boobu problème. Mais gëm naa ne li muy wax dëgg la, nee na dañ doon def appel vidéo ba mu nopp ndaw si, donc mën na nekk dëgg. Te sànq Alex tamit nee na xamul woon ne moom Dafa doon doxaan gel bi. Nee na bi muy xam gel bi, gel bi xamu ko, xamul woon ne gelam la woon. Loolu aussi mën na nekk ba après mu koy doog a xam ne gelam la jël. Ñu noonu affaire bi daal, boo bëggee dégg dëgg daal.
Damaa xam ne yow ñu nangu sa gel, ah, wax ma la nangu sax, ah, mu ëmb nekk en état. Yaa may dégg, du ay affaire, maanaam nit sa yow, nit normal, yow boo fekkee jigéen, ah, ngay ànd ak moom 3 at di ko defal lépp si àdduna, mu xëy suba teel bàyyi la, wax ma la ëmb de, mu dem trahir la ak beneen góor rek, yow normalement yow kooku si àddunaam da nga koo war a bàyyi. Waxtuma laa nag mu dem feneen ba ëmb fa, nga ne yow kooku nga bëgg, nga ne nañ la ki jàppale, si lan lañ lay jàppale? Man nag loolu moo tax affaire bi man nag kii day kii daf soit dafa am loo xamante ne daf ñu koo bëgg kii war a dara, waaye nag lii mënul nekk.
Eh Rimous, am na ku bind ne nee na Aïssatou ñëw na.
Ah.
Am na ku bind ne jël leen ko Rim, attends, Aïssatou lan la bind ci.
Jël ko, jël ko.
Ah, lan la bind ci demande am? Lan la bind ci compte am? Aïssatou SN ñëw na sax. Ok, voilà, mu ngi nii, jël naa ko. Ça va, Aïssatou?
Ça va.
Na nga def? Attends, léegi bàyyi ma bàyyi laa bàyyi Rimous, bàyyi ma bàyyi laa ak moom. Acca Rimous, doxalal.
Aïssatou, naka mo yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Aïssatou, ñu ngi lay dalal si kër Lalal Basang. Yaa ngi ci jàmm bu baax? Ñu ngi lay masawu si li la dal. Su fekkee mën nga ñu expliquer, ñu ngi lay déglu.
Aïssatou, yaa ngi may dégg?
Oui, maa ngi lay dégg.
Ok, il faut expliquer petit à petit, nga expliquer ndànk-ndànk, comme ça ñëpp ñu ngi lay déglu sans stress.
Waaw, nga jëlal sa temps. Bul stressé wu.
Waaw, sans stress.
Ñëpp yow la ñuy déglu, expliquer ñu lan moo xew, lu la dal.
Voilà, bul stressé wu. Waaw, tu parles doucement, ñu déglu la ak tranquillité, voilà, ñu mën a comprendre lan moo xew. Après ay solution mën nañ ko ci jël. Oh, allez-y.
Man dama doon gën a Toro. Bi may gën a Toro, ça fait 3 ans. Mu
Lal, bàyyi yuuxu yi, da nga koy tiital. Arrêté yuuxu yi. Aysa, noo tudd Aysatu, waxal bu baax ñu mën laa dégg. Bul jooy, expliqué ñu lan moo xew.
Maa ngi yegg si panel yi pour wax sama soxla. Man dama doon gën a Toro, ñu am 3 ans de relation. Ci kaw loolu, chaque jour moom mu naan Alex, Alex. Ma lijjanti contact Alex, dégganteeg moom. Ma jóge woon États-Unis dem seeti, am congé 15 jours, dem gisanteeg Toro foofu. Bi ma gisanteeg Toro, ma nekk ak Alex te Toro xamu ko. Bi ma nekkee Alex, ñu tëdd, ñu am rapport cinq fois. Ci 15 jours yi ma ñibbiwaat États-Unis. Xam nga, comme si sa jëkkër mën nga wax ne nekkaale, parce que vie Europe bi moo tax. Mais ki ma nekkal ni sama jëkkër xamul li may dund. Man nëbbuma Toro, man Alex laa nëbboon. Dëgg la, def nañu 3 ans, mais bi ma gisee Alex, ma takkali ko sama sago. Man li ma def sax taluma ko.
Aïssatou, bul jooy, bul jooy.
Aïssatou, bàyyi jooy yi, bàyyi jooy yi, loolu day kii, day mën na tëbal sax live bi, bàyyi jooy yi. Xaaral ma poser la question parce que li ngay wax c'est mélangé, mélangé, comprendre ñu. Léegi yow da nga am jëkkër bi ngay génn ak Tooro wala amoo woon jëkkër?
Non, bi ma bàyyante Tooro ba dem États-Unis, ci laa amee jëkkër. Ma garde contact Alex ba tey ak Tooro. Ma dem États-Unis.
Yéen a ngi dégg, man kii damay wax dégguma ko de, dafa am loo dugal sa gémmiñ bi wala?
Non, dama dotom.
Soxna si, bëgguma reetaan, mais man tamit nga jéggal ma de, man tamit damaa doto, mais man su may wax nit yi dinañ comprendre li may wax, mais yow li ngay wax man xaw ma sax lan nga nekk di wax. Da nga amoon jëkk, dindil commentaire yi waaye ñu mën a xool waa commentaire bi ñuy wax.
Est-ce que logul dara?
Non, man dama bëgg a xam moom dafa amoon jëkkër bi muy nekk ak Tooro wala après la am jëkkër, après mu bàyyanteex jëkkër ji mu nekk ak Alex, loolu lañu comprendre. Commentaire yi, arrêté leen reetaan yi, xam naa dañ koy woo. Aïssatou, ñu ngi lay xaar kon nga ñëwaat.
Dégg nga li mu wax? Man de dégguma dara, moo tax instant yi moom. Aïssatou, bu dee après mën ngaa yokk voix bi wala xawma bu dee mouchoir ak yooyu nga wàññi benn mën a dégg bu baax. Wala bu fekkee da ngeen a bëgg a disturb suñu yoon aussi, garaaw dama sonn.
Man Yàlla, lii moo tax kay nit yi naan prank la, kii nii lay waxee. Wàcc na. Lii xaramu na nag.
Ñii ah, xam naa dañoo ne ñii dañoo bëgg kaa, xaar ñu indi leen kaa.
Non, yaakaaruma nag kaala de. Xëy na kay xale bu jigéen bi moo si boole reewande, mais man Tooro depuis Panama bi ma déggante weex moom si histoire Panama bi, si la ma waxee Alex sàcc na sama gel bu ma bëggoon takk, defaral ko lu nekk. Ja li mu wax noonu sànq, man waxoon na ma ko bi may ñëw di dégganteex moom. Xam na man ñi xaw ma leen woon, Panama bi laay doogu xamanteex Tooro. Tooro expliqué woon na ma que Alex dafa sàcc gelam, loolu waxoon na ma ko. Léegi nag gel bi li muy expliqué nag moo xawul leer. Gel bi suy wax day mel ni affaire yi ay foo la. Loolu mooy tax nit yi di am.
Non, mais gel bi dotomul de, ñoo bu dee dotom ñoo ko gën a dotom. Fii loo fi jaay rek boo ñëwee fekk ko fi costu ndayam, da ngay ubbi sa micro bi nga wax normal ñu dégg la. Bu dee da ngay wax di jaay dotom ak reewaande nga xool na.
Tooro Alex laa bëgg. Alex tamit après il faut mu ñëw, soo wàccee Alex ñëw tamit wax histoire bi daa c'est mélangé mélangé. Mais histoire Tooro dañoo sàcc gelam.
Li mu wax yéen a déglu de, mais man am na lu ma si dégg de. Nee na moom bi muy génn Tooro dafa bàyyanteex Tooro. Moom nee na dafa bàyyanteex Tooro. Nee na bu mu ñëwee étage dafa bàyyanteex Tooro, jóge France fii continuer États-Unis. Nee na foofu la amee jëkkër. Nee na bu mu amee foofu jëkkër ba pare, nee na après mi booba mi ngi wax numéro Alex. Nee na muy dégganteex Alex Thiam ba ale mu jógewaat États-Unis ñëw fekk si Alex. Moom kon Tooro taxu ko woon a jóg. Nee na mu tëddanteex moom six fois. Man lu mu wax leer na de, yéen a ko dégluwul waaye man dégg naa ko de, yégalaat ko. Pourtant li mu wax leer na de, leer na de.
Kon su waxee comme yow da nga koy dégg, man de duma ko dégg suy wax. Su waxee
Nee ko mu yéegaat, li mu wax leer na de. Nee na dafa bàyyanteex Toora. Nee na bi mu ñëwee doon seet, bi mu ñekkee ñëw, nee na dafa gis Alex mu ci échangé te ñoom ñaar numéro. Nee na mais dafa bàyyanteex Toora booba xelam nee na mënul génn ci Alex. Arrête, je parle téléphone et doucement. C'est bon.
Maman, t'as fait garçon.
Pardon, baal leen ma de, damay kaaw sama doom ji. Waaw, j'arrive, j'arrive.
Aïssatou, yéegaatal ñu gën laa jàppale rek, ñu gën laa jàppale ci kaa bi.
Bu dee ak nee na cinq fois, cinq fois lañ.
Nee na non, six fois nee na la tëddante kii Alex Thiam. Moom lu mu wax leer na ne, mais nee na xolam bi dafa bëgg Alex. Donc moom nee na Tooro, xaw ma yaa ngi may déggam déet, baal ma de, waaye moom nee na moom bëgg, moom Alex la bëgg. Waaw, moom mi ngi jooy sax ndeysaan.
Waa, jël leen ko, jël leen ko, na def demande ñu jël ko, nga ñëw expliquer ñu.
Nga yéegaat.
Tooro moom xam naa affaire dinañ waxtaan ak yow, réconforté la rek.
Allô?
Ça va?
Allô, oui, ça va bien, alhamdulillah. En fait, gel bi ñun ñoo ngi ko doon dégg de monter. Moom li mu wax, en fait, dafa ne à la base moom Tooro la doon génnal. Léegi Tooro di ko wax waxu Alex, Alex, Alex. Léegi nag moom mu dem ba xamanteeg Alex. Léegi nag par la suite la nee na moom mu bàyyante, dafa mel ni bàyyante ak naa Tooro, bàyyante kii watul Alex, mais dafa garder contact ak ñoom ñaar ñëpp. Léegi ba mu garder contact ak ñoom ñaar ñëpp nag, entre temps mu am jëkkër. Ba mu amee jëkkër mu dem États-Unis. Léegi ba mu demee États-Unis am jëkkër, léegi ci la demee France, Paris, seeti dem France. Ba mu demee France seeti Alex, mais na France boobu moom passé na fa 15 jours. Léegi ba mu seetee Alex, ñoom ñaar tëdd nañ cinq fois. Yéen a ngi dégg, moom foofu la kiiwee nag. Après nag ngeen commencé di ko léegi ba mu demee tëdd nañ cinq fois, nee na moom Tooro waxul ay waxam, maanaam buggul Tooro, buggul Tooro, moom loolu la wax. Nee na moom waxul ay waxu Tooro parce que moom léegi nag Alex moom lay waxu Alex. Foofu nag la affaire bi daggee, xamatuñu après si ngeen ko dagg, xamatuñ nag lan lay wax. Bu leen dagg affaire baa ngi doon leer, ngeen yàq ko. Maa ngi dem sama yoon.
Waa, léegi na ñëwaat, na ñëwaat léegi. Aysatu, Aysatu kaay, man Ribu jarbaatu Alex la. Léegi da ngay ñëw maax yow ñu waxtaanee ko, parce que li ngay wax booy wër si beneen panel du fa leeree. Ñëwal mu leeree fii, nga wax ak jarbaatu Alex Thiam. Su ma paree woo Alex Thiam, Alex Thiam dugal la si appel. Tooro jéggal ma de, Alex Thiam dugal la si appel, ñu wax à trois, ñu eggalee foofu noonu waxtaan bi. Léegi yow il faut nga ñëw, comme yaa ngi wër panel yi boobu ba léegi di expliquer Alex dakaa biiral daw, Alex dakaa biiral daw, parce que man loolu lañ ma wax, Alex dalaa biiral daw. Alex nee na moom am na 12 doom te Yàlla bu ko joxee yeneen da koy jël. Kon bu dee doom bi doomu Alex la, xamal ne Alex dina nangu sa doom. Mais yow daa mel ni loolu du problème bi, parce que bi ñu déggante wee léegi appel si suuf, man Tooro ak Alex, Tooro daf ma ne lu tax nga dugal Alex si appel bi, parce que Alex dama koo bloqué appel WhatsApp, nee na da koo bloqué. Léegi Alex ne ko non, non, yow da nga war a xool ni ngay waxee ak man. Tooro ne ko non, man duma xool nu may waxee ak yow parce que da nga sàcc sama gel. Alex ne ko man xaw ma woon gel bi sa gel la. Kon daa mel ni gel bi moo xamoon, mais xale yu góor yi ñoom comprendre ñu. Après la Tooro xam ne que gelam la Alex sàcc. Alex tamit après la xam ne gel bi gelu Tooro la. Léegi Aysatu, ñëwal nga yéeg nga expliquer ñu. Man bu ma comprendre sax du garaaw, après nit yi bu ñu déggee dinañ expliquer waat li nga wax. Xool leen demande yi, bu dee Aysatu dafa def demande mu yéeg ñu waxtaanee ko, parce que Aysatu foog naa moom waxul waxu doom bi, moom waxu takk la nekk di wax.
Si gars yi ñu kii muy suuf mu ngi koy gérer.
Non.
Rimus, yaa ngi gérer live bi nag normal, kenn day yow.
Aysata.
Si
Ma ne dama ne Aysata moom Problème bi du problème mu doom de.
Aysatu. Aysatu.
Aysatu, Aysatu, waaw. Problème bi du problème mu doom de, problème bi problème mu takk la.
Aysatu.
Nee na moom dafa bëgg Alex takk ko. Alex nee na loolu du problème, yow ñëwal nga expliquer. Alex déggante naa moom y a pas 30 minutes, man moom ak Tooro léegi ci appel. Nee na loolu du problème bu wax, loolu dañ koy waxtaanee, mais mënoo jékki-jékki rek di benn live bu nekk nga yéeg fa naan dañ maa biiral daw, dañ maa biiral daw, alors que ki la biiral dawul. Day mel ni danga koy sosal. Aïssata, defal demande nga yéeg ñu waxtaanee ko. Ah, cas bi critique na te dëkk bi dafa tàng.
Ñun dañuy waxtaan rek, xuloowuñu, xeexu, tojante wuñu ay cottu ndey, dañuy waxtaan. Xam ngeen waxtaan, ñun fii amul tojante cottu ndey, fii waxtaan fi am benn benn, doucement doucement. Tapote leen live bi, xaaral ma yóbbu sama kii ci grand écran. Tapote leen live bi.
Inacti eh waay. Eh waay, Rimous, xale yaag may signalé. Nous avons détecté une inactivité. Ku fi wane inactivité, tojal sa cot ndey yow TikTok.
Non, non.
Ñu naan nous avons détecté une inactivité, lu ne ñu wax ma ko. Yow man waa TikTok soof ngeen nag.
Tapote leen live bi.
Tapote leen live bi, ñu ngi may signalé, damay tégal seen ndey yéen ñi may signalé ba ngeen di laax di jaay doomaraam yi ngeen doon. Te 200 personnes du leen seetaan. Live bu viral ngeen di bañ a gis doomaraam yi. Ku ma signalé dinaa tégal sa ndey. Laax di jaay normal.
Dangaa viral nag, dangaa viral.
laax Loterie viral bi la ñuy bañ di tubaarkàlla. Li Yàlla la. Julaa sama waa ji wërkati profil loo bëgg a dégg.
Mu ne ko Li Yàlla la.
doomaraam yi. Li Yàlla, Yàlla, Yàlla la, Yàlla la.
Dëgg la de, lii moom Yàlla la.
Kan mooy seen nijaay ci réew mi?
Xanaa yow.
Waaw kay. Sama waa ji. Yee Shiva, Shiva. Shiva, da ngaa jël sa yoonu bopp. Waa Rimous, Shiva fu mu nekkoon? Xanaa yaa ko ne mu toog jàpp njaamuram.
Man mii te nga maa bañ a dugal. Waa Aïssata tamit du.
Waa Rimous, mere naa la nag.
Rita ñëw na, Rita, Rita. Xew mi day gën a neex.
Non, Rimous dama ko mere, Rimous dama la mere, Rimous.
Yow kii ñëpp ko mere. Man Rimous li ma ko, man Rimous ñëpp kii, ñëpp.
Yëguma lu xew.
4 jours a ngi nii yoo xam ne tey laa xëy song ko, dugg ci gàllam di xool ci lu mu féete pour dëggal ko. Waaye bi may
Billaahi, man mii
bi may rappelé boobu maay wax téléphone.
Xam na man démb si guddi laa jékki-jékki, xam na connecté wu ma woon. Ma gis ne nu mu tuddati, DJ moo daf ma envoyé message ne ma dafa am benn gel bu yéeg si live, mooy kii di saaga yoonante bi, di wax que Alex daka ëmbal daw. Ma reetaan ne ko ëmbal daw, loo may wax nii, kon de kaa am na. Mais xaw ma woon kan la, gel bi kan la. Mais gel bi romboon naa ko muy live, mais taxawuma. Comme xaw ma ko, taxawuma pour déglu ko, mais romboon naa ko fekk ko muy live, ma dem sama yoon. Tey nag dama jékki-jékki lalal moo ma bind message ne ma kaay live Rox, ñu ngi lay woo. Ma ñëw si affaire bi tombe ñuy wax waxu Alex am na 12 doom rek, ma comprendre, xam na nandite laa, ma nandi ne kaawu 12 kële la, xale bu jigéen bii ne dañ koo ëmbal daw. Mais sànq bi ma déggantewee ak Tooro ak Alex si suuf, jot nañ expliquer tuuti, mais waxuñu lu bari parce que comme dañoo nekkoon si live, dama leen doon di wax rek kaay leen si live bi. Man sax dégluwuma live bi, mais dégg naa ñoom ñaar jot nañ wax ba Alex si la wàccee live bi. Alex nee na que Tooro ni mu waxee ak moom, loolu moo ko neexul, moo tax mu wàcc live bi. Mais man ba tey sax man comprendre ma Tooro ak lii, parce que loolu daf maa rëcc, seetaanu ma live bi, loolu rëcc na ma. Mais daal soo comprendre, histoire u jigéen la, coow li histoire u jigéen la.
Bu sang bi may ko su paree nga ñëw. Li samay rab li la gën a bañ.
Non, non, dama bëgg a wax rek.
Rimous continuer. Waaw, après nga ñëw, après nga ñëw, may ko mu ñëw, bu paree nga ñëw.
Alex wax.
Li tax ma doon reyante
waxal li Alex
Waaw, baax na.
Li tax ma doon toj cott ndeyu Fili Njaago.
Non, xaaral, xaaral, arrêté.
Non, lalal, dama ko bëggoon a wax rek li kee wax Après mu sama micro.
dafa tàng.
Ok.
Waaw, dëgg dëgg. Dama ko bëggoon a wax rek li kee wax, kee da ko wax ne ko Alex moo tojate, moo tojate.
Ay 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 vulgaire nga de.
Da ko wax ne ko Alex
Xale waa Paris yaa ngi lay seetaan de, te nga xam li ngay wax.
Eh, kii Loo tax Alex wàcc nii la
xale France yi. Te Alex, xam naa benn gelu naaram boo xam ne bis bu duggee ci dëgg ci langue gi, langue gi day gën a daar, xew bi day gën a toj.
Fa woon, wër na Yàlla kii.
Fan laa nekkoon? Bu ma dugal de, du néew ma fenn. Ay, bu ma dugal xale bu jigéen bi. Yow bu sang bi doo ma bàyyi. Eh Rimous, kii damaa bëgg a dugal ah. Man bu ma dugal, bu ma xëpp coow, coow li da maa bëgg a xëpp coow li. Barki Serigne Touba du ma ko nangu.
Nee na Alex mer parce que nee na Alex nee na lan moo tax kii da ko wax ni moo tojate xale bi.
Jooy ma dagg. Ma ne
Xaw ma lan mooy tojate tojate.
Rimous, am say invité tamit ñi nga woo duñ ñëw.
Waa lalal, déglul nag, waaye dafa tàng. Man yuuxu yi ngay yuuxu day metti sama bopp bi. Arrêté yuuxu yi, bàyyi sang bi expliqué kay. Mu ne tojate lan? Alex nag yorul yëfu nit de, bu dee dëgg rek a neex Yàlla, yorul yëfu nit de.
Lan la wax? Nee na Alex moo tojate xale bi. Alex, non, Loolu Rimous daal loolu la wax. Nee na Alex daal moo tegete xale bi. Léegi na Alex mer, nee na lan moo tax, nee na Alex ne ko mesurer say paroles parce que la waru koo wax tegete. Toro ne ko ah da ngaa tegete xale bi.
Eh, ñii di ma laajte noo ko xamee, bu leen ma dugal de, bu leen ma yóbbu kër yaama di tax si ma cante ba de. Alex temps Panama bi la ma envoyé histoire Panama.
Non, man Rimous, li xale li ñuy bind nii, man am na ku ma ko bind démb ne ma ndax Rimous day génn ak Alex.
Génn
ma ne leen kat leen seen ndey yéen sénégalais yi. Ñaar ñu ngeen gis ñuy wax téléphone rek ngeen jàpp ne dañuy génn.
Léegi déglu.
Démb xuloo naa ci ba xuloo naa ci appel di wax télé appel di xuloo naa ci ba nelaw. Loolu yow lu war a xale réew mi Sénégal gi yëpp nee nañ da ngay génn ak Alex, da nga am ak moom relation amoureuse, leeral ko.
Bàyyi ma ma expliquer, bul yuuxu sama nopp yi. Maax Alex musuma gis, xamuma. Alex man maa koy wax sama nijaay bi, sama nijaay bi rek. Alex bu ma xamoon andi na sama photo bu yàgg, xamuma. Bu leen ma yóbbu nag, dëgg nag ka neex Yàlla, bu leen ma yóbbu. Li ma gis loolu ngeen gis nag, maax yéen amuñu nëbboo. Bi ma envoyé affaire Panama bi, comme nag TikTok dafa strict, te boo dugalee ay dambal ak yooyu live sama compte bi mën naa tëb. Moo tax ma jël sticker bi affaire yi def ko ci dambal bi, mooy naanaa takk naanaa bi moom laa jëloon takk def ko ci dambalami pour ngeen gis ne taatu neen amoon na fa ak yooyu noonu yëpp, mais mënuma leen wan bagage yi. Mais comme nag man maa am direct ci bagage yi, man gis naa ne bagage wan naa leen bagage yi, dafoo leen dina jàpp leen. Bi ngeen gisee ay sidit yu taxaw war ngeen xam ne lii du yëfu nit. Léegi nag Alex, xale yu jigéen ñi ñooy daw ci ginnaawam, te xam nañ ne li mu yor bu duggee ci ñoom mën na leen teppi. Loolu seen engagement la, ñoom la neex, ku nekk li nga bëgg. Man nag dama jàpp ne Aysatu bii yéeg nii daa yàgg di dégg Alex rëy dambal, Alex rëy dambal, Alex rëy dambal. Maax jigéen ñooy wax jigéen ñi, mu ne naa dem mosi xool gaay yi li ñuy wax dëgg la wala du dëgg. Te bu leen fàtte ne tamit Alex soloon na fi jàllaabi bu bula, taxaw wax benn xale bu jigéen ci miroir muy fecc affaire yi di yëngatu. Gis ngeen ko, dafoo leen jinne jàpp leen, bu leen ma tilimal, ngeen bëgg a setal seen bopp. Gis ngeen ne Alex Thiam temps Panama bi wax naa leen que am na xale bu jigéen boo xam ne dakaa tëjoon ci néeg bi ne ko doo ñibbee, nangu caabi otowam. Alex bi mu sekkee kooku, kooku urgence la mujjee nag, dafa teppee ko. Alex Thiam tamit bi mu sekkee ak Panama, Panama dafa doon yaaba bi muy dox, bi muy jóg dafa doon di yaaba, doxul normal. Alex daal def na fi ay dégâts yu dul jeex, mënumaa dugg foofu yépp. Bu dee am na 12 doom, kon am na 12 gel wala 12 jabar wala 12 xaw ma lu mu doon. Mais kon Aïssata, li la dal nii, xaw ma nag yaa ngi ci ñaata mois de grossesse, foo tollu, parce que man Tooro bi muy naan que dafa sàcc gelam, loolu yàgg na. Panama ak léegi de war na def 2 ans. Yow wax Alex, kañ ngeen fi xamante, ak kañ ngeen fi génn, ak kañ ngeen fi gisante, ak kañ la la fi ëmbal, ak yow ci ñaata mois nga tollu instant yi, ak yow ak Alex est-ce que jekkul woon ngeen waxante ci suuf affaire takk bi? Parce que yow looloo la intéressé, wàllu takk bi, dangaa bëgg mu takk la. Tooro tamit nee na Alex bu la bëggul takk, moom bëgg na laa takk. Léegi yow yaay décider. Am nga ñaari choix, non amoo sax ñaari choix nag, xamaguñu Alex lan la décider. Alex, su fekkee yaa ngi ci suuf, est-ce que doo def demande nga yéeg? Defal demande nga yéeg, parce que woo naa la nga ne da ngay gaare, yaa ngi ñëw, ñëwal tamit, parce que bul nangu tout le temps ñu lay jël di la tilimal, di la tilimal. Kaay nga expliquer, nga wax ko xale bu jigéen bi, yow tamit xamoo woon que gelu Tooro la, parce que ci suuf da nga ne xamoo woon xale bi gelu Tooro la. Kaay nga wax ko sénégalais balaa sénégalais di jàpp ne yow wax Tooro da ngeen xamante ba pare nga suufu ko nangu gelam, alors que demeewul noonu. Xale Aïssatou mii moo joué jeu bi, moo joué jeu bi. Alex, bu dee yaa ngi ci suuf, defal demande nga yéeg. Man nag sa bagage yi lii moo tax bëgguma ko woon sax partager, nag dama koy partager, xale yi gis ko bëgg a dem ñam lu mu saf. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ah, xaw ma Choco fan la jëlee inspiration rëy rëy dambal, xaw ma nuñ koy waxee, mais juumul, loolu la.
Waa doo leen partager live bi Aysatu, xaw ma Aysatu mu mën a ñëw expliquer tamit lan moo xew. Ñii ñëpp yow la ñuy xaar, sa histoire moo leen tax a jug. Bu dee dangaa bëgg ñu wax ak Alex, ñu wax ak Alex. Bu dee dangaa bëgg ñu wax ak Tooro, ñu wax ak Tooro. Yow kay ñëwal rek nga expliquer nit yi lu mën a dugg seen bopp ba nit yi xam ne yow nekkoo di foo. Parce que affaire yi ku koy déglu da ngay foog ne ay foo la de, prank nga koy jàppee. Bu dee affaire yi du prank, ñëwal nga expliquer nit yi. Loo dotam dotam dina am ku la comprendre. Am na ku la doon comprendre sànq, mais man moom malheureusement man comprendre ma li nga doon di wax, dégguma woon dara. Non, du ma reetaan, damay tëj sama micro, du ma reetaan. Wala xaaral ma dem wax.
Li nga reetaan ndeysaan moo tax.
Non, du li ma reetaan, dafa am appel bu leen du li ma reetaan. Xaaral ma wax Toora, dama ko woowalaat, xaaral.
Bee neex reetaan lo moom. Rimus nee na urgence la mujjee.
Ba pare lalal da ko ne xoolal da ngeen di xool bu ngeen di dof dof lu may ñun ñu la fi gën a dotam dong fi ne ña fa sa ne ci suuf. Looloo tax naan leen dañuy lay saaga yi mu doon saaga, xam naa moo tax mu xaw a ragal mu ne naa wàcc. Mais nag moom commencé woon na ne ndeysaan di expliquer nag problème bi nu mu demee, mais ñii naakaan ñoo la gën a dotam ak yooyu, xam naa ndeysaan mu wàcc. Mais bu yéegaatee moom naa ko dégluwaat. Na nekk parce que mën na ko ne yaa ngi expliquer.
Expliquer kañ, parce que dañ koo andi si toile bi, dafa war a leer parce que ñëpp bëgg a xam suite histoire bi. Waaye yow mbay doo ma may sama jàmm ak bàyyi reetaan. Yaa ma dégg ma reetaan nag, reetaanu ma, dama kaa wax rek. Bu dee dotam maa ko gën a dotam te su may wax dañ may dégg.